Benn waxtu toftal juróomi simili, jéggalu ci yeex a dooru xibaaru diggu bëccëg gi. La ca gën a fës bokk na ci ñi layool Karim Wade jamono ji di jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Ñu gis ci procès boobile mooy ak xuqutaal ak itam li nga xamante ni moom mooy jëf-jëf joo xam ne àndul ak yoon. Leneen luñ ca wax, nee ñu li ñu gis ci mbir mi mooy nguuru Sénégal li ñu bëgg mooy Karim Wade ci atum 2017 jongante palub njiitu réew di ci bokk. Daañu dem ca bërëb ba fekk fa Salimata Seck. Ñaareelu bésub tukkib nemmeeku bu njiitu réew bu Sénégal ci diwaanu Ziguinchor démb def na ci dem beeg dikk bi. Tey itam naka noonu mu yokk ci wérgu yaram ndax inauguré dafa ab bërëbu fajukaay. Daañu fa dem fekk fa Boubacar Diassi ca yooyee jamono. Fii ci Ndakaaru itam ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal horaire yi jugee fii di dem Ziguinchor, ñoom daal bu fekkee ni wàññi nañu itam paasu bato yi jële ko ci 2000 yegg ko ci 1000, ñoom gisuñu ne mbir mi mën naa yàq seenub liggéey. Tey mbokk yi ñu defal leen gëstu bu yaa jagleel ko jeu yooyu ñu naan pari foot. Ndaw yi jamono ji ñoom ñoo ko bëgg. Suñu reporter dem ci salle de jeu yi, caméra cachée lañu yor, di ngeen ko gisee ci image yi. Wax nag li nga xamante ni si moom mbir mi la mu mën a jural askan wi. Way jur yi itam wax nañ ci. Keneen ku ci nar a wax suñu gan la ci njeexitalu xibaar lañ koy am. Moulay Idriss Diouf lay wuyoo, moom ab sociologue la. Tey ci aljumal ji culture moom moo ayel wax jëm ci wàllu aada. Ñu wax ci li nga xam ne moom mooy kal, tubaab naan ko cousinage à plaisanterie. Fii ci Sénégal ñu gis ne mbir mu am solo la. Yi ci gën a siiw bokk na ci diggante Njaay ak Jóob. Lu ci mën a am mbir la moo xamante ni mu am solo la ci rataxal diggante yi. Ponk yooyu mbokk yi daan ci teg li ci yéenikaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal, taxirlu leen ñaatal ko. Karim Wade ab layoom jeex na, ñuy xaar li nga xamante ne si moom mooy dogal ba 23 ci weeru mars. Tey ji ñi koy layool ñoom doon janoo ak taskatu xibaar yi. Suñu ndaw Salimata Seck nekk fa. Salimata, maa ngi lay nuyu.
Fatou, maa ngi lay fay.
Mu mel ni ak xoqatal la ñu gis ci mbir mi ba itam tekki ne ñoom li ñu bëgg nguuru Sénégal moom mooy Karim Wade bañ a bokk ci élection présidentielle atum 2017.
Mu mel na kàddu bi benn la, Faty, avocat yëpp manko ci kàddu boobu ñu mel yëpp yi xoqatal, donte ne nee nañ ni jàpp nañ ni boobu ba léegi preuve amu ci. Nee nañ mënuñoo déduire lu nekk que ni Karim dañ ko xoqate te dañoo bañ mu daal di samp ndëndam ci élection présidentielle bu ñu jëmal ci 2007. Léegi nag ñu ngi jàkkaarloo ak kenn ci avocat yi di Demba Ciré Bathily. Maître, nga dellu ci rek ci lan moo waraloon tey ndaje bi ci lu gaaw.
Ci gàttal liñ ko mën a tënkee mooy dañ fee tuumal Karim Wade tuuma yoo xam ne jéggi dayoo, gëmloo ne askan bi yëpp dafa am alal ju lewul joo xam ni daf koo jël. Muy firndeel nag bi jëkk mooy Karim Wade amul benn dërëm boo xam ne réewum Sénégal moo ko moom bu mu jël. Loolu moom ay saytu, ay càmbar yoo xam ne dañ ko nëbb feeñal nañ ko. Ah, mag ñi nag dañu ko wax feeñ, dañoo foogoon ni suñu eggee ci cëppaandaw ga nañu indi firnde yi wane ni tuuma yooyu ñu tegoon ci kawam am na. Waaye la ñu gis mooy ñi nga xam ne ñoo sookee mbir mi li leen yëkkati woon day soog a feeñ, maanaam mbirum politique mu rek moo ko lal. Dañ ngeen ñi nga xam ni dañu ni nguur gi nañuy layool ëllëg ko ñu ñëw wax la nguur gi yàqule wala nga xam ne moom nañuy wax Karim Wade su dul wax ju ñaaw ak ay saaga, dañu naan kii warul mën a nekk candidat élection présidentielle.
Mais léegi lan ngeen fas yéene def?
Waaw, dégg nga itam procureur ba ma muy ñaan, ma ngay ñaan la nga xam ne mooy tax Karim Wade bañ a mën a nekk candidat, waaye waxuñu benn yoon, indiwuñu benn yoon benn firnde boo xam ne mënuñu koo nangu. Donc loolu day wane rek mbir mi politique moo ko lar. Donc dafa xam loo xam ni dañ ko yëkkati teg ko ci ndogg Karim Wade. Te ëtt àttekaay boobu ñuy wax CREI yi dafa mel ni benn client rek la am, muy maanaam Karim Wade. Donc dafa mel ni dafa jóg rek pour daan Karim Wade, pour xañ ko li nga xam ne mooy àqam ak yelleefam ci kaw loo xam ne dañ cee nax Sénégalais yi. Waaye Liñ naa fas yéene def bëri na, ndaxte xam nga ñu ngi koy fàttali léegi am na ay layoo yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko dugal ak nguuru Sénégal.
Lan ngeen fas yéene def moom?
Am na yoo xam ne Sénégal la, am na yoo xam ne bitim réew la. Yi nga xam ne Sénégal la, lu ëpp diirum at a ngi nii dañ leen a téye. Dañoo bëgg atte yooyu nga xam ne dañ koo seq nguur gi ñu atte ko, ndaxte atte yooyu suñ ko atte woon xëy na sax fii ñu yegg tey duñ fa yegg. Waaye li may xamal nit ñi rek mooy que ne xeex bi nga xam ne ñun tàmbali nañ ko du xeex boo xam ni nañ ci taxaw, te incha allah day yàgg rek, waaye dëgg gi dina feeñ, te dëgg gi ñun ñoo ko yor.
Est-ce que du li ngeen gedd tamit moo tax yëf yi demee nii?
Gedd ñu, ñun dañoo am cër, am loo xam ne yoon moo ñu ko jox. Su fekkente dem nañuy àtte ba yaakaar ni fan ñuy àtte kay àtte dafa jeng, maanaam la nga xam ne lañ fay séntu ak lañ fay indi woon mënatuñ ko fay am, bu boobaa.
Ñun dañuy génn ci àtte boobu parce que dañoo génn ci àtte boobu, waaye ñu ngi kon ne di lalal kii di Karim Wade.
Faty, kon ñoo ko déggandoo, mu nekkoon nag ki nga xam te ne mooy Demba Ciré Bathily. Ñoom nag muy Omar Sarr, tey nag met kii di Viviane Wade sax teewoon na ci conférence de presse bi, ñoom Omar Sarr ak Cheikh Tidiane Sy ak ñeneen i kàngami PDS. Bu amul beneen laaj rek, bu ñu ñëwee daal di koy tasaare ba mu gën a jàppandi ci suñu yeneen jataayu xibaar.
Salimata Seck, lépp leer na, ñu lay jaajëfal. Naka noonu itam maître Demba Ciré Bathily bokk ci ñi layool Karim Wade, niñ ko waxee tey dañoo xëy doon janoo ak taskatu xibaar yi. Salimata Seck mënu fa teewal, ñu indi loolee ci ay leeral. Beneen ponk bu nu junjoon mbokk yi muy président Macky Sall, njiitu réew bu Sénégal, jamono ji ñuy àddoo mu ngi ci diwaanu Ziguinchor. Démb la fa yegg ci suba, tey mooy ñaareelu bés bi soxal tournée économique. Ni ñu ko xamee démb ñaari bateau la fa daloo, ba tax na sax mu wàññi paas yi, dinañ ci dikkaat. Leneen itam loo xam ne fës na fa tey ji, moom président Macky Sall ba mu xëyee am na programme ak nu mu ko tëralee. Boubacar Diassi, ndawal Groupe Futurs Médias ca diwaanu Ziguinchor. Boubacar, ginnaaw bi ma la nuyoo, bëccëgu tey nan la demee ak njiitu réew bu Sénégal foofu ca diwaanu Ziguinchor?
Waaw Fatou, ñu ngi lay gërëm di la sant. Njiitu réew fi mu nekk nii mu ngi centrale électrique bu nekk Boutoute ngir ñëw inauguré it centrale boobu. Mais balaa ñuy yegg fii ci centrale bi, def na benn tour, dafa sax intervertir programme am, parce que dafa naroon commencé hôpital de la Paix bu Ziguinchor, mais daf ko inversé, mu dem d'abord hôpital régional. Hôpital régional nag njiitu réew bi jot na fa inauguré lii di scanner bu bees, parce que boo leen fàttale ko ay weer ci gannaaw amoon na fii problème scanner bi nga xamante ne dafa daan panne rek fii ci Ziguinchor, ba ñuy jël sax ay malade leen yóbbu Kolda, Kaolack wala bokk Dakar. Mais fu mu nekk nii njiitu réew bi fu mu nekk nii réglé na problème boobu, ndaxte indi na fi benn scanner bu bees pour bi nga xamante ne moom lañ inauguré tey, ñu yokk ci nag réparé scanner bi fi nekkoon doon panne di pannaat. Bu mu fa jógee la dem hôpital de la Paix. Hôpital de la Paix nag boo leen fàttali ko it, hôpital bi fi nekk mat na 15 at, parce que bu ñu depuis président Abdoulaye président Abdou Diouf moo fi sancoon hôpital bi, waaye Yàlla dogal jotu ko inauguré. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ñëw jotu ko inauguré it, mais Macky Sall moo ko inauguré tey. Mu def discours bu gàtt, discours bi nga xamante ne dafa insister si pour si ñuy toppatoo suñu hôpitaux yi, parce que nee na hôpitaux yi buñ ko toppatoowul moom mooy indi gàllankoor yi nga xamante ne moom la askan wi di am. Fu mu nekk nii kon ñu ngi centrale électrique bu Boutoute. Njiitu réew mi nag war naa inauguré centrale bi. Bu ko inauguré mu dal tuuti añ balaa ngoon bi muy soog a dem stade Aline Sitoé Diatta gi inauguré ko it Fatick.
Njiitu réew bu Sénégal boobile ak kaddu yi nga xamante ne si yëkkati na ko fa, wàññi paas yi aju ci bateau bi nga xam ne wala sax bateau yi dox diggante Ndakaaru ak Ziguinchor ak ak Jambon. Démb ba mu ko daloo ci la xamle ne paas yi dina ko jëlee ci 2100 yóbbu ko ci 1000 fii ci xaar yàlla. Ab gaar ma nga fa ndaxte woto dafay déparé di wutali Ziguinchor. Maymuna Njaay doxantu fa ba mu yeggee dawalkat yi li nu ko wax mbir mi lu rafet la, gisuñu ne mën naa indi jafe-jafe ci seenub liggéey, ndax li ñu gis ci dem beeg dikk bi kenn ku ne sa wërsëg ngay dàq.
Ñu ngi fii ci xaar yàlla ci gaar bi la horaire di bàyyeekoo ay bés yu ne di dem Ziguinchor. Ñaari bato yu ñu daloo fële ca Casamance ñu ko fay rafetlu.
J'apprécie leur geste. Comme que bateau yi bees na, kontaan naa ci.
Baax na buñ ko defee 2500, baax na. Population Casamance arrangé nañ trop, baax na parce que ñëpp yemuñu doole.
Transporteur yi ñoom li ñu xamle mooy li ñu wàññi ticket bi du yàq dara ci seenum liggéey.
Concurrence dafa baax ci réew. Ñoom dañoo indi bateau yi pour dimbale askan Casamance. Même bu paas bi nekkoon 1000 francs, ñun lu ñuy war a am bi dañ koy am par A ou B.
Xam nga bateau arrangé na ñu dëkk ci biir Ziguinchor, mais boo dëkkee côté yi nii comme boo rombee frontière Gambie ba Sénégal ba Ziguinchor ba Bignona, mënoo jël bateau. Bateau boo ca Ziguinchor waa ñëwaat encore même passe la encore.
Boo demee ca ña soqee ko Casamance, ñoom am nañ ci gis-gis bu yaa.
Bu ma jëlee bateau damay wàcc Ziguinchor, jëlaati taxi ñëw garage, jëlaati sept place ñëw fay 2000 francs Carrefour, arrangé wu ma.
Bateau bi baax na ak liñ ko wàññi aussi baax na, mais wàññi bi aussi est-ce que du porter préjudice borom oto yi quoi? Waaw, parce que xam nga 10 500 nga wàññi ko ba 5000 baax na trop,
Bato yooyu nag bu ci ne dina def lu tollook 200 nit ak 13 camion. Li ko tax a jóg nag mooy woyofal bu baax dem beeg dikk bi, wante ñi soqeekoo Casamance seen xel am na fu mu teeye.
Bu ñu xool xaalis bi ba def naka su dul noonu, maanaam surnombre bateau bi.
Maymuna Ndiaye, ñu wax lu jëm ci wàllum aada ak cosaan. 20 animateur culturel génnee ci École nationale des arts di sàkku ci nguurug Sénégal mu wutal leen am xëy, dugal leen ci fonction publique bi. Ci atum 2010 ba léegi ñoom nee ñu amuñu am xëy, nee ñu sax nag dañoo sonn ci dige yi. Loolee sax tax na ñu amal ab toogaanu ñaxtu ca far kanamu ENA. Dañuy teewlu kenn ci ñoom, moom sax moo yore seen kàddu, Amadou Lamine Kébé lay wuyoo.
Boobu ba léegi bañ génnee, ñu ngi wër buntu par buntu, ñu ngi leen di jéem a gis, bien que ñoom ibil nañu seen porte, mais ay promesse rek la ñu nekk di ñu wax, naan ñu ay xaar leen. Ministre bi si boppam di ñu daw mel ni kuy daw nit ku ràmb wala nit ku feebar. Léegi tenté nañ nag lu nekk, moom xaw ma la tax mu ñuy daw, mais war na jël dossier bi au sérieux, comme ça moom mu porté ko à la fonction publique. Ñun ñu ngi préparé yeneen action yoo xam ne dañ ko mënula wax nag fu ba, parce que ay action yoo xam ne dañ koy togg ba mu ñor.
Xibaaru aada ba tey, ñu wax ci téere bi nga xam ne kii moom moo ko xaatim di Amadou Elimane Kane, mi ngi ko dippee nag Philosophie sauvage, la vie a de longues jambes. Moom bindkat bi dellusiwaat na ci lu am solo lu soxal wàllum philosophie, waaye it ñetti ponk yu am solo waxtaane na ko ca, bokk na ci lu jëm nag ci wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro yi ak li nga xamante ni si moom mooy identité. Dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane John Modou Diop ba ñuy génne boobile téere, ñoom ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Philosophie sauvage wala boog àdduna dafa gudd tànk, mu nekk ab livre boo xam ne kii di Abdoulaye Elimane Kane moom mu ngi ciy fàttali lii di jaar-jaaram, waaye ba léegi ci biir livre bi ñetti ponk lañ ci mën a jàpp.
Téere bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee tey, mu ngi mel ni maa ngi doon waxtaan ci ay jaar-jaar yoo xam ne yi maa ngi koy fàttaliku, te defe ne bu ma ko bindee samay doom ak samay sët yi nga xam ne fekke wuñu boobu jamono mën nañ ci tibb xam-xam. Loolu mu ngi aju ci jamono yële passé nga xam ni yéen ñi may wax ak yéen am na ñu bëri ñoo xam ne boobu juddu wuñu, parce que temps colonial la woon fële ci Fuuta ak fii ci Dakar, ak tamit nañu daan jànge booba ak fañ doon aw pour egg ci yenn lijaas yi. Wax naa tamit lu jëm ci politique, bokk naa ci ay parti politique, lan laa ci tibb ci xam-xam, lan laa mën a won nit ñi tamit li ma ci gis ak ni ma ko gisee tey. Wax naa ci tamit ay tukki yu bëri yoo xam ni def naa ko.
Philosophie sauvage ki nga xamante ne nag mbindam dafay yeete, moom sax mu ngi xamle ne metti na lool ngir daal nit daal di bind ci boppam.
Man sama bopp li ma dund ak li ma ci wane na ne àddina dafa dugg gudd tànk, ndaxte xalaatoon naa ni bii métier laay am bi may jàng, yàlla def ma am beneen métier. Xalaatoon ni fii laay dund waaye ma dem dundi feneen. Yooyu ku nekk ci ñun bu ko seetee mën na gis ne lu mel noonu dal na ko. Loolu mooy loolu tamit boo ko seetee ci biir xalaat la boo xam ni mën nañ ko jëriñoo.
Téere boobu nga xam ne nag toll na ci 400 ci ay page, daal di nekk livre boo xam ne daf ciy fàttaliku lu bari bari, waaye nag moom daal mu ngi ciy feeñal lii di jaar-jaaram ci àdduna.
Cheikh Tidiane John, ñu lay sant di la gërëm. Ñu yegg si ci ni leen ko waxe woon, ab focus bu yaa jagleel ko pari foot yi muy am pomu bees mënu gis fi ci Ndakaaru. Ndaw yi li ñuy gis ne dañuy dem ci centre yi bëri na, maanaam ci salle de jeu yi nga xam ne moom la ñuy amalee mbir mi. Bu fekkee ne itam nee ñu sax dañoo tere li nga xamante ne si moom mooy gune yi amul 18 at, loolu lépp terewul ñu koy def. Gune yi nag bu ñu koy def bëgguñu benn yoon ñu filmer leen. Moo tax Ibrahima Kane ak Thierno Laurent Mendy gàddu seen caméra, dañu ko nëbbu, loolu ñu naan caméra cachée la ñu def. Ñu teewlu lu ñu jëlee ci biir salle de jeu yi. Mu mel ni gune yi championnat yi xew ci Europe moo leen gën a yitteel seenum njàng ci ñenn ñi.
Prime Games ca Wakaam, ndaw ñu bëri ci biir, wante caméra kenn mënu ko faa dugal. Ci Yoff, ci béréb bu ni mel, ñu dugg fi nag ak caméra cachée. Ci biir ñu fekk ci ndaw yu bëri, li leen tax a jóg nag di pronostiquer ci match de football yi am ca Europe ngir gagner xaalis. Jeu bi ñu ngi ko duppee pari foot. Tey jii nag bëri na ay ndaw ci Dakar yoo xam ne dañ ciy yëngu. Ci biir boutique yi ñu gën leen a ràññee ci Prime Games, ñu ngi ca bind ne ndaw ñi nga xam ne amuñu 18 ans amuñu droit jouer ca. Lu ni mel nag lu ci bëri dañ koy jalgati, ndaxte amul benn saytu bu ñuy def mu jëm ci âge parieurs yi. Fii sax ay mineurs yu bëri dañ fiy ñëw bés bu jot.
Parieurs yi nanguwuñoo yëy yàbbi ci mbir mi, jàpp nag ne paris sportif mooy yoon bi leen di may xaalis tey jii. Ñenn ci ñoom ne bëgguñ ku leen filmer ndaxte bëgguñu seeni waajur gis ne ñoom ñu ngi jouer pari foot. Ña ca des nag ne bëgguñ sax ku leen jël seen image ci biir salle yi ndaxte dañuy ragal pari foot ñu arrêté ko bu image yooyu jàllee ci télé bi.
Ibrahima Kane, ñu lay sant di la gërëm. Ñu yegg si ci gan gi, Moulay Idriss Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Sociologue nga. Ñoo gisandoo élément bi. Mu mel ni jamono suppiku na lu bëri fii ci Ndakaaru wala sax ci Sénégal. Li ñu gis moom mooy po mi nga xam ne mag lañ ko jagleeloon, fi mu ne nii gone yi moo ci ëpp. Sa jàngat, lan moo waral jamono ji ñu toll nii gune yi ne ci salle de jeu yi di mu mel ni waajur yi dafa mel ni ak gune yi léegi am na lu bëri lu des ci seen diggante?
Waaw, maa ngi lay remercier ci question boobu. Dafa nekk un problème mu société. Ñu nekk société de consommation boo xam ne amul différence entre mag ak ndaw. Di nga am 3 at sax nga nekk benn facteur économique nga xam ne industriel bi daf la soxla. Dina exploiter image. Loolu moo am aujourd'hui. Tey jii muy mag muy ndaw yëpp, ce sont des li ñuy wax ci olof, ci tubaab, ay éléments dynamiques nañu sur le plan économique, dañuy indi xaalis. Loolu la. Ah, loolu nag état daf ko war a encadrer. Ñu préciser le cadre réglementaire.
Maanaam moins de 18 ans yeeg yooyu.
Moins de 18 ans yi. Loolu bu amee des na parce que police ñi yore droit, ñi yore respect du droit de la réglementation war nañu mun dugg foofu di def ay contrôle comme alkaati yi, comme gendarmerie ni muy def contrôle d'identité. Loolu nag moo amul.
Loolu moo amul. Kon mu mel ni waaye mën naa jural gàllankoor ndaw yi, ndaxte bu ñu gisee ñu bari ci ñoom bëgguñu sax ku leen filmer. Yaa ngi koy dégg ci élément bi, ndax ay gune yu jàng lañ wala gune yoo xam ne dañoo ragal seeni waajur indil leen naka su dul noonu. Mu mel ni ndaw yooyu itam seen ëllëg mën na ci indi ay jafe-jafe bu fekkee ni itam dañuy indi koppar ci société bi.
Waaw, fi mu nekk problème la parce que moment boobu xale yi jusqu'à l'âge de 10 18 ans war nañu dem jàngi.
Mais dañuy daw jàng di dem ci saal yi.
Dañuy daw jàng di làqu. Parent bi nekk këram day jàpp rek doom yi mu ngi jàng. Baax na nag parents yi di dem école di vérifier ndax seen doom ñu ngi jàng wala jànguñu.
Parents yooyu sax ci ñoom la ñuy des, ndax ñu bari ci ñoom itam bi ñu leen tàllale sunu micro, li ñu xamle moom mooy koppar yooyu seeni doom di def bugguñu ko. Ñeneen sax ne ñu itam buñ leen joxee mu jël ñu jël, ndax jamono miti lu ci mën a am. Da ci ànd ak Pape Cheikh Diak, Younous Diatta, doxantu nañu tase ñenn ci way jur yi, ñu teewlu seen jàngat.
Pari foot doon na xeetu PMU bu ndaw yi sopp lool, waajur yu bari umpale wuñ ko.
Dama koy dégg rek mais xaw ma ko.
Xam naa ko, waaw. Xam naa dinaa gis sama doom di koy jouer.
Naa koy dégg ci télévision bi, di ko gis ci xale yi.
Bu Pape Sayer Niang gisee ne jeu bi aayul trop, Fatim Meng moom gisewu ko noonu.
Pour man, ni ma ko gisee ci moom laa wax, amul danger. Parce que gis naa moom sportif la te seetlu naa ko vie am du nit bu tasaaroo itam quoi.
Baaxul parce que xale buy tàmm day tàmm lu baax. Xale du doon xale bu tuuti tàmm xaalis, du nangoo jàng te àddunaam day yàqu.
Su ma sañoon daal, xaalis boobu nga xam ne dañ koy ci teg mu bañ caa bokk.
Wante waajur yu ëpp si ñu ñu dajeel di ñu xamal ne su si seeni doom gañe woon ay millions sax, ñoom bugguñu.
Bu ñu ne toll woon ci âge boobu di ko def, man du ma ko nangu parce que daf leen di yàqal seen avenir u ëllëg.
Damay jël, dama koy jël, dama koy jël.
Jël boobu du ko encouragé mu continuer.
Non, mun na ko bañ a encourager.
Ne buñ ci gagné woon ay millions sax xalaatuñ ko indi.
Bu ñii ne waaw, ñii ne déet, mais am na waajur yoo xam ne nee nañ seen gune bu leen joxee xaalis boobu di am foo ñu jël. Mu mel ni kon am na waajur yoo xam ne faaw ñu jàpp ne nag ay complice lañu. Dafa mel ni ñoom ñooy bàyyi gune ñu dem defi, ñu dem jouer ji.
Waaw, loolu fuite de responsabilité la parce que boo toogee ba sa doom bu am 7 ans, 8 ans, 9 ans li ñoo papa yaay am dépense yooyu, fuite de responsabilité. Yaay yi, waajur yi war nañu laaj xale yi fu ñu jëlee xaalis. Fuite de responsabilité rek moo ko indi. C'est pas parce que on est dans une crise sociale, sociétale, de civilisation, de société que moom loolu ñu mun ko nangu. Kooku mënuñu ko nangu.
Est-ce que itam jamono méttiwul méttiwaay boo xamante ne toll nañ comme ni nga ko waxee ne société bi léegi ñëpp ay indi xaalis, ndax tey itam benn wàll bi du lool moom moo ko waral?
Pour certains parents loolu la. Société bi dafa metti metti que ku nekk ci foyer bi c'est un agent dynamique sur le plan économique. Moom war a indi xaalis, war na sax indi di contribuer.
Si vie familiale bi, weer dee nga indi kii, indi kii, indi moo indi lii xale yi di wuti. Mais place su xale du foofu. Place su xale yi école la, ñu dem jàngi. Yaa xam école tubaab la, yaa xam daara la, mais jàng daal loolu la loi bi wax, loolu la ñu xam également. Suñu moral nangul sax loolu.
Fan la société bi lajjee? Lan moo tax ñu jékki-jékki rek soudainement yegg si fu mel nii? Bu ñu xoolee bu njëkk société sénégalaise ni mu bindoo woon ak gune yi ni ñu daan déggalee waajur yi ne ci kër yi, ñu gënoon a privilégié njàng mi, lan moo tax ñu jékki-jékki rek subitement mu yegg si fii? Tolluwaay jamono moo ko waral wala dafa am loo xamante ni si dañ cee lajj te war cee dellu si waat ci sa gis-gis?
Dafa am glissement bu doy waar. Dañu nekkoon ci société boo xam ne société pré-capitaliste yoo xam ne eggul société rurale. Brusquement rek ñu dugg dans une société marchande. Nit ñi préparé wuñu seen si loolu. Loolu moo ko indi, du leneen lu loolu, parce que day am transition. Transition boobu nag nañu deful la ñu tëb rek dugg.
D'accord.
Waaw.
Waaw, mu mel ni itam ponk bu am solo nga yëkkati, glissement nga ko woowee, waaye nag ku nekk xam na ne Moulay, paris sportif yi ñoom ñoo mujj a ñëw. Laata loolu mag ñi dañ daan def loolu ñu naan grattage, ku romb ci quartier populaire yi gis leen ñuy xoos ne ci cantine yi ak kiosque yi, ngeen baal ma, ak lu ni mel. Jamono ji li ñu gis moom mooy lu bëri dafa suppiku, ndaxte dafa am yeneen xeet yu bees yu fi ñëw. Kenn ci ñoom daan ci liggéey, daan ci daan dooleem itam dellusiwaat na ci mbir mi. Ay kàddoom mi ngi ko dénk Maymuna Njaay ak Jibi Diallo ñoo ko demoon seeti.
Teew mi teew, xef xippi, bingo bingo, lii yépp di xeetu xoos yu ñu daan xoos di ci gañe dara. Tey ji El Hadji Mbengue nee na loolu lépp liñ ci daan gis gisatuñ ko ci.
Bu njëkkoon moom, wax dëgg yàlla, vraiment que da nga doon génn produit, ah, mu am publicité bu doy, ñu lance ko, ñëpp xam ne pour di ko xaar. Parieurs yi, clients yi di laajte ndax produit bi kañ lay génn, kañ lay génn. Heure bu génnee rek du taxaw.
Bu njëkkoon versement yi daf daan bëri, ñi ciy yëngu daan ci bég loolu. Tey jii nag lu bari soppeeku na ci.
Versement yi rek ngay xamee ni affaire yi chuté na, parce que versement produit yi ba bu ma saan a génn versement, da nga daan gis versement 100 000, 50 000, 80 000, da nga ko daan gis. Mais léegi versement yi léegi ay 1200, ay 600, ay 600 versement wala par jour, non, par mardi ak par samedi lañ koy versé. Mais da nga daan gis ay, da ngay gis léegi ay versement les vendredi versé ay 600 ak ay 1200. Xam nga moo lay wan kon produit bi chuté na complètement.
At yi di dem, marketing bi ñuy utiliser daal di soppeeku.
Grattage boo toogee si bu yàggee si kii bi rek te amul te gagnant yi demul noonu, automatiquement day chuté. Te bu chuté, parieur dañuy découragé. Gars yi daal bu balaa ñu doon sawar vraiment moom ay gagnant yi bari, chaque 6 mois ñu indi produit bu bees. Je pense que ni parieur si la ñu gën a sawar. Bëgg nañ ko trop, mais vraiment que gis nañ daal remboursement yi que moo ëpp gagnant yi.
Seetlu gi benn la, xoos yi ñu daan xoos léegi yu ci bari amatul. Ndaw yi léegi li leen gënal mooy lu ci mel ni pari foot.
Maymuna Njaay, sant nañu la. Moulay, ñu ngi ci njeexintalu sunu waxtaan. Gis nga ko, grattage yi, xef xippeek ay teg-teg geeg ñoom seen, daa mel ni pari foot yi ñoom ñoo ko yóbbu. Sa gis-gis nag, laaj bu mujj mooy ban taxawaay la société bi war a am ngir itam lenn li nga xam ne mën naa indi gàllankoor ñu teggi ko teg ko nale?
Waaw, lii dafa wone que Sénégal yi bari nañu problème sur le plan sociétal. Ñu bari liggéeyuñu, ñëw liggéey sax ñëw retraite dañu nekk ci précarité. Kon dañuy yaakaar ne que dañuy ñëw gratter pour am ndam. Loolu rek moo tax ñu koy def. Ah, man dama jàpp ne dañu nekk une société boo xam ne xale yi ñoo ëpp, gune yi ñoo ëpp. War nañ leen jàngal li ñuy wax mystique travail, liggéey. Ne liggéey rek mooy mun produire valeur, liggéey rek moo mun tax Sénégal avancer si kanam. Loolu rek la.
Ñu lay jaajëfal. Niñ ko waxee moom Moulay Diouf, nekk sociologue, nekkoon sunu gan focus bi ñu def jagleel ko po mi nga xam ne ndaw yi dañ ciy gën a dugg, ñu naan ko pari foot. Moom moo fi waraloon teewaayam. Tàggat yaram nu mu gën a gaawee, ñu wax ci Olympique de Ngor football la. Moom nag ak Mbour Petite Côte dañoo timbo, ndam demul ndam dikkul. Loolu soxal juróom-ñeenteelu bëccëg bu Ligue 1. Résultat boobee nag di résultat boo xamante ne si Wax nañ ci ne ñu mën naa indi ay coppite ci juróom-ñeenteelu bëccëg boobile. Ñu yegsi ci dossier bi niñ ko xamee aljuma ñu waxtaanee aada ak cosaan. Tey ñu waxtaanee lu jëm ci wàllum kal li ñu gis ci Sénégal, sant yu bëri lu ci mel ni Njaay ak Jóob, Jeng ak Faal ak yeneen. Gis nañ ne lu mën a rataxal dëggante la, rafetal dëkkuwaay itam. Cheikh Tidiane Dione ak Younous Diatta ñooñu ci defal gëstu bi, ñu teewlu leen.
Kal bii nag dafa nekk kal boo xam ne dafa am doole ndax dafa ànd ak li ñuy wax deret.
Cousinage à plaisanterie, maanaam kal gi am fii ci réewum Sénégal, rawatina ci yenn ci ay xeet yi. Suñ jëlee waaso yi di joola ak séeréer, ñoom mën nañ waxante lu nekk, waaye lépp ci respect lañ koy daal di teg. Mu nekk loo xam ne nag ak ndono la, te loolu mu ngi soqeekoo ci ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen meññ, muy Hangel ak Jambooñ.
Dañu ne ñaari sœur la ci nekkoon ci benn embarcadère, benn gaal. Dañu dem ba Sangomar, gaal bi toj. Keneen ki dem côté Casamance muy Aguène, keneen ki séeréer bi dem côté du nord mooy jur séeréer yi. Donc ce sont deux sœurs, deux jumelles.
Ageen moo meññ joolaa yi, Jambooñ meññ séeréer yi. Loolu moo andi ñaari xeet yi. Waaye loolu dañ koy dund, mu nekk loo xam ne cosaan la bu ñuy nettali. Kenn mënu la wax ne ci waxtu bii la am wala ne la am, waaye ñun séeréer joolaa ku ci juddu dañ la koy nettali wax la. Waaye li muy tënk mooy diggante séeréer ak joolaa am na doole boo xam ne dara xajul seen diggante lu dul jàmm. Te dem nañ ba joolaa bu taxawoon léegi fii mu am lu ñëw gaañ ma, su ma dara tuuru, moom dina ko jël def ko ci jiyam, parce que jàpp na ne bu ko deful moom dina am leneen lu ko ci dal.
Association Angel ak Jambooñ ñu créé woon ko ci atum 1994, te ki nga xam ne nag moom moo ko sosoon nekkoon ancien gouverneur bu Fatick ak bu Dakar, Saliou Sambou. Ñu njort ne lu ni mel sax war naa mën a indi jàmm foofee ca Casamance.
Bu fekkee ne dem nañ ba tënku ci wane loo xam ne dafay boole doomu Sénégal ñu nekk benn, loolu déjà am na symbole, am na lu muy firnde. Te firnde boobu boo ko toppee dëgg la, tudde ñaari gaal rek warul mun a andi jàmm, waaye mun naa bokk ca lay andi jàmm.
Premier mandat c'est un séeréer, deuxième mandat joola la, troisième mandat buy ñëw séeréer yi ñooy ñëw incha allah. Joola warul tul doo tuur seret deret séeréer, comme séeréer warul tuur deret joola. Soo koy defee di nga am conséquence fâcheuse.
Kal gi am ci Sénégal, ñu mën a sax njort ne fii rek la am. Loolu sax moom mooy rataxal diggante bi nga xamante ne moom moo am ci ñenn ñi nga xamante ne dañoo bokk deret. Mu nekk nag ab ndono goo xamante ne ñu ngi ko jëlee woon ci suñuy maam, waaye ñi fi des ñoom téye nañ ko bañ sax puso bi daal di réere seen loxo.
Cheikh Tidiane Dione, sant nañ la, gërëm la. Ñu yegg si ci ponk bu mujj bu xibaar yi, li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Abdoulaye Wade ak waa këram di waa Wadeen yanu nañu weeru mars. Mars leen bëgg am ñoo bëgg mars wala ndax dañu bëggante. Bu ñu fàttali ko, Abdoulaye Wade ci weeru mars la ñëw ci bopp réewum Sénégal, ci weeru mars la fa jóge. Weer wa topp na doom ja Karim Wade. Yëral xët bu njëkku Le Quotidien: Karim Wade envoyé en mars, ma nga ca beneen planète. Bil yéenekaay bi, 23 ci weeru mars gii di ñëw ca la Karim Wade di xam fan lay mujjee ak waa Cour répression enrichissement illicite. Teranga julewul ju ñu koy toppe. Yéenekaay bi nañu muy moom Karim Wade ak ñeneen ñi ñuy topp, àpp boobee di 23 ci weeru mars ca la ñuy xam lan la ci yoon di dogal. Sud Quotidien nañu Karim Wade ak ñuy toppee teranga julewul, jàpp leen, téye leen ci yoon di leen atte. 23 ci weeru mars ca la Cour répression enrichissement illicite di wax ana lan la ca dogal. Le Témoin nañu 23 ci weeru mars moo di bésub dëgg ngir Karim Wade, bésub dëgg ngir Bibo Bourgi, bésub dëgg ngir Alioune Samba Diassé, bésub dëgg ngir Pape Mamadou Pouye, bésub dëgg ngir Pierre ak Boba, bésub dëgg ngir Wiye Aïdara. Populaire nañu Karim Wade consort, 23 ci weeru mars ca la seenub tànk di tàllee ko baamu banko. 7 weer yoo xam ne ña nga woon ci seeni mbir. Am Karim indi CREI yi jàppal Pape Mamadou Pouye, andil Bibo Bourgi. Yéenekaay bi nañu procès boobee tëj nañu ko naka démb. Moom Bibo Bourgi, ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi, la mu wax àttekat ya moo di dogal bu ngeen mën di jël, jàpp leen ne jarul bakkan. Ci biir Walfadjri, Bibo Bourgi nañu fa ñaari déli laa def. Ba ca njëkk moo di li ma jege njabootu Bourgi gi te Yàlla xam na ne santuma Bourgi. Ñaareel ba di li ma doon gaayinu Karim Wade. Walfadjri nañu dafa leeral loolee ba nuppi nekk di defanteeg Elimanel Diop ak Patricia Ligue Diop ne mboolem lu ñu waxoon.
Ñoom ñaar ci compte Monaco yi, Bibo Bourgi da ko weddi. Journal bi ñu Bibo Bourgi jël na wàllam. Observateur nañu yëf yi yàggoon na, tàngoon na te mitti woon na ci avocat Karim Wade mu di layobe fu ne gars yi jaar nañ fa ak waa CREI yi ngir bëggoon ci génne Karim Wade. Bàyyi ba di Abdoulaye Wade nañ ci biir L'Observateur li ñuy toppee Karim Wade nañu fexe ba nañ ci génne samay kër. Samay kër bokkut ak kër Karim Wade, te ku laal sama kër di nga jot sama jikko, man duma Karim Wade. Ci xët mu njëkk Populaire, Wade nañuy folli ma toogoon waxtaane woon kook Viviane nday Karim Wade, ñu ne sër ko ba tekk moo di bu ñu faatoo suñu kër gi nekk ci Point E nañu ko jox Karim Wade, suñu kër ga nekk ca Versailles ñu jox ko si njéeli. Bàyyi day yéwén ci doomam, ki yéwén ci askanam. Le Quotidien nee nañu moo di président Macky Sall ma nga ci diwaanu Casamance. Yéen a kaay bi nañu lu ne digg na ko fa nag. Président Macky Sall démb ca ndaje mañ doon daloo ñaari bato yi war di daw léegi diggante Ndakaaru ak Ziguinchor, li mu fa wax moo di paas bi dinañ ko wàññi, bu doon 100 la 50 yo nguur gi moo koy gàddu léegi, maanaam paasub Ndakaaru Ziguinchor gi woon ci 2000 léegi nguur gi mooy gàddu 1000 bi, paas bi léegi 1000 kese la. Populaire nañu président Macky Sall ma ngay yootaan ak di këppatal askanu Casamance. Le Soleil nañu Casamance googe ki ni mu làqoo woon Macky Sall génnee na leen ca, làqarti na dëkk ba. Jamono ji dëkk ba lu neex a dem la, ne am na ñaari bato yu ñu daloo démb mu di Aguène ak Jaboñ, loolee ngir Casamance gën a neex a dem. Grand Place nañu askanu Casamance waxatuñu dara, ne Macky Sall wàññil na leen paas bi, boole ceeg moom président Macky Sall ma ngay fexe nu mu jëlee Casamance ak askanu fa nekk taf ci boppam. Journal bi nañu Macky Sall nga ca waax ya. Enquête ne ko danga naan ma nga ca 2017, ne président Macky Sall ak tournée boobee ca Casamance ku ne kan na xool aw doxalinam la nga cay jàngat moo di door na campagne am, ne bu weesoo paasum Dakar ak Ziguinchor bi ne woon 2000 mu ne léegi dana ko def 1000, nguur gi di fay 1000 ba ca des. Macky Sall diggée na fa dindi taxi yi woon ci billet avion Dakar ak Ziguinchor bi, fexeet ba diwaanu Casamance doon barab bu am doole ci wàllu tourisme. Direct Info ne ko bu fekkee tourisme biy dund, ndax journal bi xëy nañu xamal loo xam ne bu ñu ci jëlili matuwaay nar naa yàq tourisme bi dugal ko ci fitna. Yéenekaay bi nañu hôtel Sawana ba ca Mbour 3 hectares ya foofee jaay nañu ko, loolee la mu jur mooy sagara ngay xeeñ ci diggante liggéeykat yi ak seeni njaatige. Ñi yëngu ci wàllu tourisme bi nee nañu Abdoulaye Diouf Sarr ministre tourisme li mu woote mu di assise jëme ci wàllu tourisme fu mu xam na fa jëme ak assise am, ñoom duñu toog di waxtaane loo xamante ne ji amul benn njariñ. Pala Mbeng xëy na toog ci L'Observateur di fa wax lu ko amal njariñ. Bil journal bi Pala Mbeng njiital groupe Lebougui, yéenekaay bi dañu wax nay dëggam ne li ñu ko fi doon waxal naan moom Pala Mbeng dafa am seen ndaw suñu naan Aïssatou Ndiaye doon liggéeyee ci mboom, Pala Mbeng doon ko topp bëgg ko defal affaire, fekk ndaw si borom jëkkër la. Pala Mbeng nee na loolee amul tey amul ëllëg, ay noonam ñoo kompolo lu ni mel ngir bëgg ko yàqal ak njabootam. Bi ñu déggee lu ni mel, Pala ne mbette la ñu ci am ak naqar ki def loolee di Aïssatou Ndiaye. Pala Mbeng ne dama ko yërëm jamono ji ndax bakkanam mi ngi ci xot. Waa Observateur nañu waaye wax ji des na nag, ne li leen miti ci waxi Pala Mbeng ji moo di Pala Mbeng dana ay noonam ñoo jóg jaar ci L'Observateur ngir bëgg koo yàqal. Waa L'Observateur na ñoom duñu doxee noone, lu ñu wax rek fu leer lañu ko teg, ñoom duñu téyel kenn ab geenam muy fecc, mboolem lu ñu wax rek fu leer lañu ko teg. Te sax wax ja des na, am na loo xam ne ñoom ñoo ko bindul ngir sàng sutura kii di Pala Mbeng ne borom njaboot la. Ne Pala Mbeng ak ca wax ja ba muy jéem a weddi tuuma am na lu mu cox loo xam ne yanawul maana. Benn ca nee na ndaw soosé di Aïssatou Ndiaye ba ñu koy jël ca groupe Lébu gi la ñu ko jële woon moo di mu di jaaykat ca kenkayri, loolee amul. Ne ndaw si indi na leen benn contrat CDI boo xam ne Pala Mbeng moo ko signé, lañ ko ci bindal moo di ndaw si dañu koy jël secrétaire ci groupe Lébu gi. Leneen loolu it am na ca wax ja moo di Pala Mbeng daf ne ndaw si di Aïssatou Ndiaye dàq nañu ko mu toog at soog di dem di porter plainte. Gars yi ne loolee amul, ne ndaw si 19 ci weeru août atum 2013 ci la ñu ko jox demande d'explication, ba demande d'explication ba jàllee ñu dàq ko. Août, septembre, octobre, novembre, décembre ñu convoqué Pala Mbeng ca central. Centre leen ma grand place ma dellu ca Casamance ak ngan nga fa président Macky Sall di amee. Farba Ngom toj na ko bil grand place. Moom Farba Ngom honorable député géwélu Macky Sall, yéen kaay bi nañu ñaari yoon la lakk daay ga, ne jamono ji nga xam ne moo amee woon micro central ba genn ca géwéli dëkk ba bëggoon a wax Farba Ngom di ko ñamal, waa ji dafa juum jaawale Farba Ngom ak Farba Senghor. Ba mu ne Farba Senghor jërëjëf, Farba Ngom dana puqet micro ba ne ko tegal ma fii sama micro, tuub ko. Waa ji ne ko tuub naa ko. Grand place dañu waaye moom Farba Ngom nag def na fa lu jara tuub ngiru dundam, ne jamono ji nga xam ne Marème Faye Sall mi ngi ñëw ànd ak président de la République, Farba Ngom bëggoon a waxal Marème Faye Sall lu baax la mu ko wax moo di sa cuuraay umpul kenn ca palais ba, nemmal nga palais ba ba palais bay xeeñ neex, bañ na ko ba cuuraay li nga amee booy tollu Café de Rome laata ngay dugg ca palais ba sax dalay xeeñ. Grand place di laaj cuuraay luy génn ca palais ba di xeeñ ba ca Café de Rome nu mu war a def ña ca biir palais ba.
Mohamed Ndiaye, sant nañu la, gërëm la. Yéen tamit naka noonu ci seen teewlu safo ak kóolute. Rédaction bu Télé Futurs Médias dik leen daje ngoon bu ci àllande ci seen yeneen jotaay xibaar ci français ak ci wolof lay doon. Jaa ngeen jëf, ñu yendu jàmm.